Site internet bi muy doog a ñëwit, coow lii la indi woon. Ñoom Modou Mbaye ëppoon yenn gars yi doole di leen ko jaay. Bu gars yi soxlaa yenn signalisation yi, ñu def leen ay affaire ba bës jooyoon fi, yooyu yëpp jaaroon fi. Xam nga, léegi nag man li ma ciy wax mooy.
Mobile, tagal foofu sa baaraam.
Waaw.
Bu defee ñu gën a yaatal.
Waaw, léegi kon baal ma wàcc, baal ma wàcc nga jël keneen, parce que dama bëgg a julli ji.
Déedéet, jëlaatuma keneen, jëlaatuma. Lu tax jëlaatuma mooy man soxna sang may xaar, minuit jot na fi.
Bakary, koor gi gën a am nu may xaar doon damay tëdd rek.
Waaw, mais est-ce que xam nga ne du loolu, maanaam tey boo ndogee ba pare, yoon la nga waxtaan ak sa journée, sa soxna, journée nu mu demee, sa journée nu mu demee. Loolu c'est devoir primordial, loolu ñëpp ko war, ñëpp la war.
Doo nitu dara, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, doxalal.
Mais Mais Bakary, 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 dalal nga tey ay ndaanaan rek nga dajal tey.
Bës, nuyu naa la.
Léegi nag, waaye Mobile de dama ko xamal dara nag. Xam naa ne li ma ko xamal nag dinaa ci def vidéo suba, waaye ki nga dalal nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy Ibrahima Faye Beuz, nekk koo xam ne nii gis nga live yi may def, daan def Instagram, moom mii moo ma mayoon fit ba ma ñeme koo def. Moom mii moo ma daan wax Instagram nii lañ koy taalee, nii la ñuy live fee. Dama daan def live di wax rek, di analyser rek, mu ne ma déedéet, da ngaa war di laajte. Bu nit di wax da nga koy déglu. Réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo fees ba pare te yënguwuñu, te Ibrahima Faye Beuz mii ci la bokk. Tey bu Yàlla mayee genre yi, bu ñu leen amee.
Bàyyi ma Fadam, bàyyi ma dog la, waaye Fadam da nga baax rek di wax.
Waaw, Yàlla na la Yàlla fay quoi. Man moom Yàlla Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi waxal gars yi ñu yónnee ma ay cadeau. Gars yi yónnee leen ma ay cadeau, ngeen bàyyi seen caaxaan yi.
Non, Fadam dafa baax Fadam dafa baax rek di wax, mais tey Fadam liggéey na loo xamante ne lu international la.
Da ngeen tapoter.
Fadam, foo dem ci àddina dañ la koy laaj. Xaw ma xam ngeen ko wala xamoo leen ko, foo munti dem ci àddina, Fadam dina bokk ci ñun lay ñëkk a laaj. Kon kooku dafa liggéey ci làmb. Maa ngi fi fekk Modou Mbaye, maa ngi dégg baatam sànq. Ci gàttal rek dama bëgg a wax.
Buzz, eh boy, Ibrahima Faye Buzz.
Modou Mbaye dafa
Xaalis Buzz, doo dem Buzz, doo dem nga tëddi Buzz, heure bii nga toog fii.
Mais Modou Mbaye, ah, madame wax na la sama yóbbante ah.
Waaw, wax na ma ko, waaw.
Modou Mbaye dafa am lu mu
Kii de du xes bëccëg bi.
Keroog mag Baye Ndiaye ñu ngi ciy waxtaan, Modou Mbaye dafa am lu mu fàtte. Projet bii nii Modou Mbaye mu ko ñëkk a wax. Boobu man xaw ma sax lu canal canaloo. Bureau de fële fu ñuy defaree permis yi, service des mines laa nekk. Maa ngi Modou Mbaye ñuy échange téléphone di waxtaan. Li may wax ni mën na 2, 3 ans ci ginnaaw, ñuy développé ci ay idée wu làmb. Ma koy wax mu may wax, ma koy wax mu may wax, ñuy yaatal. Ñu dem ba dugg ci sujet canal bi. Ma ne ko pourtant gis nga El Hadj Ndiaye nangam nangam di ko expliquer, mu ne ma mais canal loolu bëggoon na ko def, mais canal dégg naa ni yow la ciy liggéeyal. Te billaahi boobu xaw ma benn nit buy liggéey canal. Ma ne kii xam naa dafay wax nii rek pour tooñ. Mais 3 ans après moo tax keroog moo gisee dama ree, xam naa moom li may wax nii moom fàtt na ko. Mais moom mu
Non, fàttewu ma ko, maa ngi fàttali ko bu baax.
Gémmiñam ci moom la njëkk génnee mu expliquer ma ay affaire. Ma koy fàttaliku loolu moo tax su ma ko fekkee fii faaw mu wax ci. Tey dafa am benn waxtaan boo xamante ne il faut que ñuy waxante lu baax, il faut que ñuy àndandoo di génnee di def esprit li ñu naan esprit sain dans un corps sain. Keroog bàyyi bu ñu génnee daf ma ne Beuz, man lii laa soxla woon. Beuz, dama bëri idée, dama bëri ay innovation yoo xam ne dama ko bëgg a def, sama bopp bi fees dell, mais problème mooy rythme bu may demee, ñu bëri duñ demee ci rythme boobu. Bàyyi keroog dafa toog kontaan bu mu gisee gars yi, man dama dugg toog kontaan parce que combat bi gars yi ñu ngi ko doon développé, dafa mel ni comme bàyyi ngi nii, dafa mel ni combat bi dimanche la. 21 personnes toog ci table bi di xalaat, di xalaat, di développé, di xalaat. Yow mu lenn ni yow yaa ngi soog a nekk ci combat boo xamante ni xam nga ni que yow ñi ngi ko sekkal nii ñoo la ko gën a bëgg ci wax ak ci jëf. Xaw ma na dégg nga, ci wax ak ci jëf boo déggee mooy yow ñii pare nañ ci pour investir ci loo xamante ni yow daanaka yow boo ci génnee sa xaalis yow rek la neex. Maam Alburax bu ko neexee fu mu toll nii mu ne man budget communication bu ma prévoir oon man annulé naa ko, mais bàyyi daf leen ne du ma gën, du ma doo ngeen ma gën a gore. Mais ñii pare woon nañ pour def lépp A ba Z ak boole kook ay xalaat, boole kook tey erreur yi ñu koy rectifier. Donc tey boo gisee peut-être ma réagir nii ci télé bi ne kontaanuma, Modou Anta sama frère la, man du ma tontu, man du ma tontu.
Ñu bari ñu may clash, duma leen tontu, parce que man su ma la nawlowulee rek duma la tontu. Su ma la tontuwee rek wala ma wax la rek, mooy dafa am fu ma la teg. Man saa yi ma waxee ci nit rek, mooy nit kooku am naa considération ci moom, am na foo xamante ni dama ko fa teg, dama jàpp ni nit kooku dafa am lu mu représenté. Léegi nag ñun nañ moytu waa làmb, bu ñu amee lu ñu représenté, nañu moytu def ay erreur. On n'a pas droit à l'erreur, parce que benn njaboot la boo xamante ni lii ñëpp la war a bénéficier. Tey ñu bëri ñu ñu respecté wul woon dinañ ñu respecté, parce que ñun neexul ba neexul fii football bi chaque jour ñu diirante mbagg ak waa làmb. Mais ndax championnat national canal da koo diffuser? Ban championnat fii nii moom moo am émission bu mel ni Bantamba ci télévision? Fii da ngay gis dañuy dajale football international ak football national lépp, ñu dajale ko ci benn émission muy Galaxy Sport RTS la ñuy dajale lépp dugal. Wa nga dem 2STV, benn émission mooy am sport yëpp la ñuy dajale dugal. Làmb rek ngay dem télévision yëpp mu am tey li nga xamante ni moom mooy émission làmb. Nga jóge ci loolu, xoolal ñaata plateau moo am ci weeru koor bi. Plateau làmb yi noyé na yeneen plateau yëpp. Kon léegi nag nañu def des critiques constructives, mooy maanaam nañu ñëw ñu critiquer, ñu ne nañ ko defee nangam nangam nangam, mais nag am na affaire yoo xam waruñ ko waxee noonu. Moo tax man ma ne Modou Anta, man je suis pas d'accord contre certains mots. Te sànq maa ngi ko wax ci télé bi Modou Anta, te moo ko waxee télé bi, bu mu duggee itam dafa ne nit ñi dañuy dagg ay extrait. Mais man ci yoon bi laa seetaanee, ma dama bàyyi extrait bi, seetaan intégralité bi, mais dama am lu ma gën a metti, ndax am na loo xamante ne Modou Anta en tant que animateur, Gaston Production en tant que partenaire, ñoom waruñu nangu communication bi di am nu mu demee ci seen émission, parce que mënuñ toog émission ñu ñuy traité ay tubaab yu ñuul. Yooyu ëpp naa wax, man yooyu sax déglu ma ko, maa ngi koy soog a dégg. Ay tubaab bu ñuul, ay tubaab yu ñuul yi ñu ngi ci fédération bi, tubaab yu ñuul yaa ngi ci làmb ji, tubaab yu ñuul yaa ngi ci presse bi. Ay am na ñoo xamante ne dañuy toog ak promoteurs yi, buñ toogee ak promoteurs yi ñu yor seen organe naan promoteurs yi guddeelal heure bi, presse bi wàññi ko, xaj leen lii. Man Baye Ndiaye ngi nii, ndax Baye Ndiaye mus ngaa ñëw nga ne sa làmb da nga ko bëgg a teg 22 heures, ma ne la noonu na nga ko teg minuit, ñu séddoo contenu yi. Makan Meng dem leen laaj ko ndax mus na ne làmb ji nañ ko teg 22 heures, ma ne ko noonu nañ ko teg minuit. Saa yi ma Baye Ndiaye ne 22 heures, ma ne ko nañ ko def 20 heures. Su ma Makan Meng ne 22 heures, ma ne ko nañ ko def 19 heures. Su ma Mansour Ba ne 20 heures, ma ne ko nañ ko def 18 heures. Toujours maa ngi défendre les intérêts de la presse. Bàyyi ngi nii ci direct laay waxee. Makan Meng mu ngi may dégg, Mansour Ba mu ngi may dégg. Ndax mus naa ñëw ne leen bu leen joxe accréditation presse bi? Ndax mus naa ñëw ne leen wàññi leen presse bi seen doole? Kon bu ñu toogee ci ay plateau muy am ay gaaruwaale ci jug ba ñëpp xam ni gaaruwaale yi ko moom, tubaab bu ñuul mooy lan? Moo complexé, c'est dangereux. Am canal def lii. Donc tey man déglu woon naa ay extrait, am lu ma metti ci extrait, mais bu ma seetaanee intégralité bi comme nu mu waxee ñu nañ dem seetaani intégralité pour comprendre, dama gën a am lu ma bett, dama gën a am lu ma metti, ndax yooyu xajul suñu diggante. Te nañu fexe yooyu ñu rectifier ko mu bañ a amati, parce que am na kàddu yoo xamante ne warul am fii. Ñëpp bëgg làmb, ku dem daara baak ku dem ci école bi, ñun làmb mooy suñu àddina. Buñ juddoo ba léegi ci làmb lañu ne, mooy suñu passion, moom rek lañu xam. Fii ñun ñëpp benn lañu. Dañu bàyyi suñu ay jabar, bàyyi suñu ay njaboot, ñëw toog di waxtaan. Kon waruñu traité kenn ay tubaab yu ñuul yi. Bu làmb nekkee fii, tubaab yu ñuul yi ana ñuul, loolu rafetul. Te loolu nañ fexe ñu arrêté ko. Nañ xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Làmb ji nañ ko defar, nañ ko assainir, nañ ci bàyyi yenn kàddu yi. Buzz nag day juum, ñëppay juum, dañuy ñaan Yàlla lii mu nekk juum, mais mu ñu éviter ko, parce que loolu mun na indi ay yàqute, parce que mun nga wax ba wax noo warta waxee, te da nga am yéene. Billaay man yéene bu ma am ci Makan Meng bi ma doon wax tey, barki alxuraan, mënuma la ko sax expliquer. Moodu Anta dama koy gis, dama koy bëggal sama xol ak keneen ak keneen. Loolu Yàllaa koy def, Yàllaa ngay mooy def nga gis nit bëggal ko sa biir xol, mais loo xamante ne xol bi, maanaam xol du ko nangu.
Mooy bu ñu toogee ci plateau, ci biir plateau mu am ay kàddu yu fay jub, mu lenn ni yow kuy wax nii plateau bi mu ngi gaaruwaale, waroo ko bàyyi mu àggali loolu, parce que suñu biir lañu. Loolu nekkatul critique, te loolu day déconstruire ay liens yu exceptionnel. Ñun dañu am ay liens yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Ñun ay frères lañu, dañu bokk deret, bokk làmb ji, lu ñuy gisante, lu ñuy sekk, bokk benn passion, war a doxal passion boobu noonu. Barki Alxuraanul Karim, li ma yéene presse, billaahi wallaahi, gisuma ku ko yéene presse. Ak li muy ut sama àdduna, Yàlla bu ma ko am. Li ma yéene presse, gisuma fii ku ko yéene presse. Je les ai défendus partout. Père Gaston mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Saalam laa doon toog, ñeneen ñuy def pay-per-view ñëw toog di wax nen éliminer presse. Ma ne jaru ko, nen conserver presse boobu. Ca début yi la, li may wax nii ca début yi la, ay 2020, 2021. Boobu Gaston Production sax amul, wala bu amee jamono jooju mooy télévision bi Serigne Mbaye fa ne. May défendre la presse, di wax ci lu bari ci la presse, presse en ligne. Booy fi nekk ñëpp damay toyante ak ñoom, samay frère lañu. Amul kenn ku ma ci fekkul ci làmb, ñoom ñëpp ci làmb lañ ma fekk. Donc tey ñun amuñu benn yéene bu ñaaw, nañu àndandoo defar. Mais am na kàddu yoo am c'est dérangeant te waratul am. Am na kàddu gaaruwaale yoo xamante ne waratul am suñu biir, parce que bu ko ci keneen defoon dañuy génn bañ ko. Man waxuma ni lépp luy am Lutte TV baax na de. Lutte TV day am ay erreur yu rëy, mais warul di répété wu, surtout suñ ko yégee, warul di répété wu. Te man maa ngi nii, man sama bopp, je suis le premier fautif. Keroog Franc bu muy dugg si combat bu mujj bii nii, Franc bu muy dugg si moom ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, dama aalu jour boobu téye sama téléphone. Franc fu mu jàll ma topp ko ci bunt bi, di ko filmer, di ko topp. Mais après ma demaatee xoolaat image yi, dama rus. Ma ne est-ce que lii man sama cër la? Man waruma Franc di dugg si ci bunt bi may téye. Boobu Fadama ngi ci wet bi, maa ngi ci wet bi, keneen ak keneen ñu ngi ci wet bi, ñu ngi kontaan di topp. Mais boo seetaanee ci image da nga gis ni yow yaa ngi gêné amateurs yi, yaa ngi gêné télévision yi, te ay millions de personnes toog di seetaan, millions de personnes yu toog di seetaan. Ñun benn groupe de 10 personnes téye suñu téléphone rek, jàkkaarloog Franc à 1 mètre, muy xëppoo soow bi, mais ñu nëbb ñëpp image yi. Caméra yi mënuñ ko jël jël bu leer, public bi mënuñ ko gis-gis bu leer, tous yi léegi leeratul. Kon man Beuz war naa xoolaat sama taxawaay. Xoolaat sama taxawaay mooy lan? Mooy war naa fexeeti ma yem place bi ma war a yem. Kon lu Baye Ndiaye wax noonu, man dëgg la, dama ci ànd, d'accord naa ko, mais loolu nañ ko waxtaanee. Mais warul mën a nekk source de conflit, warul mën a nekk source de gaaruwaale, warul mën a nekk source de yenn mots yi amul seen amul place ci paysage bi nga xamante ne ñu ngi ciy évoluer. Ñun dañu yéenante te dañu gëm ni affaire bi day dox, parce que affaire bi, billaay, ñëpp xaj nañ ci. Affaire bi du affaire de français, du affaire de wolof. Yow tey Messi, est-ce que dégg na français? Pourtant ñun ñu ngi koy consommer, làkkam la dégg. C'est pas ça l'objectif. Objectif mooy on crée des stars. Soxla wuñu Balla Gaye dégg français, soxla wuñu Modou Lo dégg français, soxla wuñu Sa Thiès déglu français. Lu ñu soxla ci ñoom, ñu entraîner, préparer seen combat, nekk ci état de forme, arbitre sifflé, ñu livrer seen combat. Mais français bi, lan mooy njëriñ bi?
Tapote leen, tapote leen, may leen cadeau, tapote leen.
Dina am benn plateau wolof, plateau wolof boobu dina liggéey liggéeyam, mais il faut mu am plateau français boo xamante ne, mais il faut que ñu koy seetaan ci yeneen dëkk yi, ñu mun a comprendre làmb, ñu mun ci waxtaan. Mais loolu dara newu ci. Ok sax mun nga ñëw sax nga ne gars yi non non, nañ leen fexe vulgariser wolof bi. D'accord naa, nañu communiquer ci wolof bi, nañu kii yooyu yëpp wax ko, mais bul ne ñii comme utiliser wuñu wolof rek dañu complexé. Complexe, c'est un mot fort. Complexe, c'est un mot fort. Tubaab bu ñuul, c'est un mot fort, parce que ñun ay duñu ay tubaab, duñu ay tubaab, ñun ay nit ñuul lañu. Canal Plus ñu fay liggéey duñu ay tubaab. La directrice générale, c'est une Sénégalaise. Ñoom seen bopp, demal nga xool page u Canal Plus, ñooñu gën a sénégalais, ndax ñun suñu chaîne YouTube, suñu titre yi français la. Demal nga dugg Canal Plus Sénégal, seen ay titre ay wolof lañ koy def, seen publication yi ci wolof lañ koy bind. Kon ils sont laajal Baye Ndiaye ndax keroog bu mu demee Canal gis na fa tubaab.
Canal Plus Sénégal bi ñu fa demee keroog, kenn moo fa gis tubaab? Ñëpp ay sénégalais lañu wala ay africain, ñoom ñoo fa fees, africains yi ñoo fa fees. Laaj leen bàyyi tubaab yi fu ñu nekk, ñu ngi Paris, seen dëkk lañ ne. Kon tubaab yi ñu ngi seen dëkk Paris. Kon ñun jëluñu suñu événement jox ay tubaab, ay africain comme ñun lañ ko jox. Joxuñ ko tam pour ay tubaab di ko seetaan de, ay africain ñoo ko seetaan. Dégg, 48 pays d'Afrique leen la wax ñoo koy seetaan, ay africain ñoo koy seetaan. Mais bu ko africain yi seetaanee, mais loolu day yokk làmb. Kon ñun ñëpp ñoo bokk ndey, bokk bàyyi. Encore une fois, damay ñaan Yàlla lii mu nekk erreur, damay ñaan Yàlla lii mu nekk njuumte, mais ni ñu éviter, ni ñu éviter, ni ñu éviter, parce que am na wax yoo xamante ni nit bu la bëggee te Yàlla tax, am na wax yoo xamante ni bu amee amaat amati, dafay am lu bari lu muy dindi, te loolu warul suñu biir. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, te ñooy tase ci làmb ji, te mënuñoo bañ a tase ci làmb ji. Làmb ju ci nekk ñooy tase foofu noonu. Kon
Waaw, bàyyi, dinaa commencé kojaat booy naa leen commencé kojaat, bàyyi rek noppi.
Mais Beuz, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah, Beuz.